لسان شكر من بعد شكر.
Asalaamaaleykum suñu mbokki téléspectateur d'internet yi ñuy bàyyi xel ci Baol Média Production, la première télévision digitale numérique di Bawol. Ñoo ngi leen di nuyu te li leen jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Tey nag ñoo ngi leen digat fii si diwaanu Touba. Touba nag boo ko waxee, xel yëpp dañuy dem ci 18 safar. 18 safar bu ñu ko waxee, xel yëpp dañuy dem ci Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah bi mu jógee ci tukkeem gu màgg boobu nga xam ne jaar na Gabon, jaar Libreville, jaar Mayomba ba dikk ci la ne santale leen ma Yàlla. Bi ñu koy santale Yàlla nag, mu ne bu kenn xeeb ginaar ba ne mat da rey, bu kenn naw sa gëléem itam aussi ba ne mat da dafa ëpp ci màggal gi, na ñëpp rey li nga xamante naa ni mooy berndeel gan ñi, teral gan ñi, tatagal gan ñi, dëkkoo gan ñi, dëkkal gan ñi. Tey nag ñu dikk ci dëkk bu sel bi nga xam ne moo di Touba, nekkal leen fii ci jumaa ji. Ay quelques heures rek des suñ diggante ak màggal bi. Dañuy dugg si biir, ñu wëral leen ñi nga xamante naa ni ay fidèle talibé la ñu pour jëlee leen ay quelques interview.
Ñu ngi dolli ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu aussi.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee ba Dakar, ñëw pour màggal, pour dooleel Sëñ Touba, retouram bi fii nii si Touba. Tu vois, yaa ma gën a am. Loolu moo ñu jug, moo tax ñu jug Dakar. En plus voilà, ngëm-ngëm bu ñu am si sëriñ bi moo tax ñu gën a yokk jug doon murit pour mën a feeñal suñu mouridisme, tu vois, yaa ma gën a xam.
Tey nii édition 2022 bi, nan nga ko gisee?
Ah, màggal Touba moom c'est comme d'habitude chaque année. Peut-être comme lenn lañ mën a wax ren kañ mooy ndoxu taw bi quoi. Ça fait plus de 30 ans màggal musu am taw, tu vois, yaa ma gën a am. Ak ndoxu taw bi nii, yaa ma gën a noo, loolu moo ñu xaw a jaaxal. Mais nit ñi ñu ngi fi, bëri nañ comme d'habitude, benn day aussi, et que ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que voilà quoi, màggal gi moom comme d'habitude, comme ni ñu ko mës a passé lañ ko doole di ko passé.
Soxna si, donc ñu ngi leen di ziar bu baax, donc di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal donc Cheikhul Khadim aussi, donc maanaam mu defal leen li ngeen bëgg lu kawe seen njot.
Fan nga jógee pour ñëw ci Magal Touba édition 2022 bi?
Maa ngi jóge donc maanaam Dakar du moins, voilà, ñëw fii Touba comme ñëpp aussi niñ koy defee quoi, parce que Cheikhul Khadim ñun ñoo ko bokk, mënuñ koo seddoo, te kenn ku nekk dafa mel ni donc maanaam juste cheikh bi sa cheikh la. Voilà, donc foofu la ñu toll quoi.
Màggal Touba bi ay quelques waxtu des la ñu bëgg a wax que ne mu des ci màggal bi. Nan nga gisee màggal bi ak embouteillage bi ak rang bu xat bi ci biir bërëb yi?
Non, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boo xoolee 1927 2022 nekk na pratiquement presque 95 ans, 80, voilà, 95 ans. Voilà, 95 ans, comme si donc maanaam cheikh bi donc maanaam tey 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 mu ngi fii ak ñun. Voilà, ce qui veut dire que donc liggéeyal Yàlla rek moo wóor. Ñun ñii ñëpp aussi, ku ci nekk donc maanaam mission moo tax nga ñëw sur terre. Mission boobu noonu waroo fo waroo cee boole lu ci bokkul. Donc maanaam juste da nga war a jaamu Yàlla, liggéey. Voilà, parce que ku nekk donc maanaam di nga am compte boo rendre suñu borom, te donc maanaam jëf rek donc moo compté.
Jëf rek moo compté. Ñu gis tey màggalu Touba bi ren mu ànd ak ay taw yoo xam ne wàcc na ci diwaanu Touba. Bu ñuy dox ci mbedd yi dañuy gis ay tata, nit ñi di ci dugg.
Président donc maanaam juste li ma koy wax keroog, donc déglu naa discours bi parce que sénégalais la quoi, donc war naa xam donc actualité donc lii dox. Par conséquent maa ngi dégg ci ay message am mu ne donc maanaam juste taxawaayu Touba ñor na ko bu baax a baax a baax. Donc soxla maanaam xoolul ne donc maanaam fal nañ ko wala faluñ ko, mais daf koy def ci parce que murit la, def koo def parce que citoyen la woon donc maanaam avant mu nekk président de la République. Kon donc ñu gën kaa ñaax bu baax a baax, xamal ko ne donc maanaam njiit Yàlla moo ko fal, te Yàlla bu ko falee aussi donc maanaam am na lu bëri lu mu warloo population. Ñu bëri dañoo bàyyi woon seen ité fal ko, kon donc na bàyyi ay iteem fal donc fal askan bi aussi.
Acca, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi taxaw ak Soxna Xadi, kenn ci soldaari Serigne Touba yi. Soxna Xadi, ziar nañ la.
Ba ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Dakar lañ jógee, Daaray Kaamil fii Masalikul Jinaan, ñëw Daaray Kaamil di xidma.
Di ñëw ci liggéeyam Sëñ Touba bi rek. Waaw, loolu rek la ñu ci indi moom.
Yéen ñi nga xamante naa ni yéen a yore wàllum mbale bi, quelques waxtu rek des ci seen diggante ak màggalu Touba bi.
Ñu ngi organiser liggéey bi. Ñu ngi bale, ñu ngi def yëpp pour fi liggéey bi set. Ñu ngi def li war daal, ñu ngi koy def. Waaw, li war ci liggéey bi daal ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Taw feexe na daal, màggal gi moom neex na lool, macha Allah.
Li war ci liggéey bi yëpp yéen a ngi koy def. Ñu gis itam Touba xat xat na torop itam.
Waaw.
Te yéen itam teewut ngeen di bale.
Dañ koy gérer rek, dañ koy gérer, xam ne liggéey bee ko waral. Te liggéey bi Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon dañuy góorgóorlu bu baax a baax rek.
Liggéeyam Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Waa kay, jërëjëf, merci.
Waaw, saa su ne rek dañ naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ndax Touba moom saa su ne rek, chaque année rek dañuy gën a gis lu ñu yéem, te lépp mbirum Serigne bi la. Nag sant Yàlla daal, parce que chaque màggal moom Serigne Touba wan ñu boppam, ñu gis nit ñi yokkute bi, te saa su ne loolu lay mel daal, macha Allah.
Ngeen gis Touba yokkute bi ak nit ñi, saa su ne moom ngeen di ñaan. Nga duggoon si biir bërëb bu tedd bi ba génn, nan ngeen fa gisee situation bërëb bi ak rang bi ak yooyu?
Yee, macha Allah, mënuma la ko expliquer sax, ndax fu sa bët yem rek da ngay gis jëmm doomu aadama. Kenn du Serigne Touba daal, macha Allah. Gis nañ daal lu ñu gën a yéem nag, sëñ bi saa su ne si lu ñu yéem rek la ñuy dox, mais tey daal man boog Fall gis naa lu ma gën a yéem si biir barki Cheikh Ibra.
Gis nga lu la gën a yéem. Sëñ Touba waxoon santale leen ma Yàlla, santale leen ma Yàlla. Nag lan la war a àndal ci ñi nga xamante naa ni ñoom ñoo sant Serigne Touba Yàlla?
Dëgg la, santale leen ma Yàlla bi sëñ bi taamu na si buñ xëyee suba incha Allah ñu jàngal ko xasida yi, ñi mënta jàng xasida mën a jàng alxuraan bi, ñu jàng alxuraan, tàmbale nag si berne bi. Xam nga li fi ne doon mala, ñu def li ci war, ganale gan yi, ñu ganale leen. Ku si nekk tamit xam nga rek li war si sa morom bi nga xam te ne dafa jóge fu sori ñëw ngir bisu Serigne Touba bi, te santale leen la ci Serigne bi wax pour ñu sant la si. Kon daal saa su ne rek war nañ ci def li nga xamante ni moom la si sëñ bi bëgg, teeru si gan yi, jàppale leen, santale leen, xam nga. Waaw, macha Allah.
Man Mbour laa jógee.
Mbour nga jógee.
Waaw.
Nan nga gisee màggalu Touba bi, quelques waxtu rek des suñ diggante ak màggal bi, ngeen jóge woon si bërëb bu tedd Xaadimu
Xanaa sant sant rek ak tawfeex, di kontaan, parce que màggal gi moom li may wax chaque jour rek, nee naa amul tànku ginnaaw. Chaque année donc ñuy gis loo xamante ne lu doy waar la, lu yéeme, di am contentement, di rafetlu bés bi tamit, ñaan ci aajo yi lépp lu di ñaan Yàlla, lépp luñ ci ñaan Yàlla defal ñu ko ci barki borom bërëb bi.
Lépp lu ngeen ci ñaan Yàlla defal leen ko. Ñu gis ngeen jóge woon si bërëbu Xaadimul Moustapha, rang bi ak yooyu nan la fa demee?
Waaw, métti woon na, mais sant Yàlla, alhamdulilah, vu que chaque année dañuy ñëw rang ba sonn, après duñ mën a dugg ci bërëbu Sëñ Fallou, te ñëpp yaakaar naa ñu ci bari dañuy bëgg di dugg ci bërëbu Sëñ Fallou. Parfois nga rang ba sonn, après nga ñëw ñu ne la dafa xat, mënoo dugg, affaire yooyu. Te tey alhamdulilah ziar nañ ko, sant Yàlla.
Ziar ngeen ko, kon sant Yàlla.
Waaw.
Kon tey ngeen dikk Touba, Touba ànd ak ay poto poto, ku gis taataa ndox yi ak taw bi nga xam ne moo fi wàccoon démb. Ba difficulté yi ngeen di jànkuwanteel ci
Metti na, metti na, neexul, te yaakaar naa ne fépp la au Sénégal, muy Touba di ailleurs, mais alhamdulilah, parce que gis nañ Touba ci kanam def nañ liggéey bu rafet, ndax daaw diggante yi ñu daan dem dafa am tolof tolof, ren gis nañ ñu dañ def nañ ko ay route pavée, au moins ndox mi mi ngi dem, kon alhamdulilah, sant Yàlla.
لسان